Bu ko dee itam, li may jëkkee rek mooy tàmbalee ci xamle ni jamono ji ne nii jamono ji doy waar la. Jëf yu bare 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 bari Yàlla du ci am soxla, ndax yéene yi moo du sell. Ba tax na maa ngi dénk sama bopp di ko dénk ñëpp, nga xam ne mbir yi yëpp ci lenn la aju, mooy yéene. Li ngay def lu mu bari bari, bu fekkee yéene ji sellut, Yàlla du ko nangu. Ba tax na nit ki li mu war a gën a yittewoo mooy yéene. Li muy def mu teewlu yéene joo xam ne day def fexe ba li muy def Yàlla rek tax, leneen bañ cee dugg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawa. Nit ki lim yéene rek moom lay am. Lu sa jëf rëy rëy, su fekkee ba nga koy def Yàlla taxut, jëf ji Yàlla du ko nangu te du la amal njariñ. Lu mu tuuti tuuti itam, su fekkee yéene ji daa rëy te sell te Yàlla rek tax, lu Yàlla nangu lay doon, te mën la caa defal loo xam ne sax ña doon jëf amuñu ko. Seyduna Usmaan Ibnu Affaan, xam ngeen limutoon Badar, waaye suñ borom Sëñ Tuubaa gis nga bi muy lim waa Badar yi da ko ca boole ci jës bu ak feneen ak feneen, da ko boole ci ña demoon Badar, wax ahlu Badar, te moom demutoon Badar. Li tax demutoon Badar mooy soxnaam moo wéradi woon, di doomu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi wax ko ne ko nga des fa di ko toppatoo, ca la faatoo sax soxnaam sax. Waaye xolam ak yéene moo doon dem Badar ànd ci xeex ba. Moo tax sëñ bi gis nga ca alqalbu yaakaar naa, wala ca miimiya wala nooniya ba, di wax ne id qalbu Usmaana kal xusaati maan dam ko maanaam xolam moo ànd ak ñi doon xare, moo tax ñu boole ko ak ñoom ab yoon. Li ma bëgg wax rek mooy yéene daal moo am solo. Nit ki nga xam ne mooy def li looy def daal, fexeel ba nga yéene ca Yàlla tax. Su dee ak jaamu Yàlla lu mel ne julli yi yépp, na nga ko def ngir Yàlla. Su dee leneen looy def ak nit, loo seq ak nit it, na def na Yàlla tax. Mooy nga yéene sa xol ne lii maa ngi koy def ngir Yàlla. Lépp looy def nga fexe ba sa yéene ji nga teewlu ko te Yàlla tax. Loolu boo koy def loolee da nga ca amuk pay te Yàlla dana ko nangu. Te donte loo mënul sax la, boo gisee nit kuy def lu baax nga yéene ne kii de lim am su ma ko amoon dinaa def li muy def, yéene ko sa xol, boo ko defee Yàlla dina la jox tuyaabay jëf jooje. Moo tax Yonente bi daa wax ne niyatul mu'mini ablahu min amalihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xadis bi am nay wax waaye mas na ko cee jàpp, te mooy jullit bi yéeneem moo gën a jot sax jëfam. Kon yéene lu am solo la. Loolu laa ne woon nañ ko tàmbalee, kenn ku ne bàyyi ko xel, mooy looy def daal fexeel ba Yàlla tax. Lépp loo def te Yàlla taxut di nga ko ñàkk, te du la amal njariñ ca Yàlla. Yàlla soxlawut, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, mooy sa jëmm ak kër-kër ji nii Yàlla xoolu ko. Yàlla lan lay xool? Walakin yanzuru ila qulubikum, seen xol lay xool. Te li nga def lépp Yàlla xam na ko. Kon kenn ku ne war naa sonne fexe ba li ngay def Yàlla tax, te looy def nga jiital ci yéene, te yéene ji di Yàlla nga jublu ko. Fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. Lu waaye def ci lu baax di nga ko gis, lu waaye def ci safaan di nga ko gis. Itam lam wax ca Kahfi ca mujj ga, fa man yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Maanaam jaamu gi fexeel ba bu ci dara dugg lu may ne Yàlla rek tax. Loolu képp koo xam ne bëgg ngaa ëllëg boo dajeeg sa borom am la ngay sàkku te Yàlla nangu la la nga doon jëf, fexeel ba li ngay jëf ci lu baax ci ay jaamu Yàlla na Yàlla rek tax. Loolu dama ko doon jiital rek ak labiré goo xam ne dama koy labiré sama bopp ak mboolem mbokki taalibe yëpp.
Ndax jamono ji jëf yi jëf dafay jafe, jëf yu baree bari ay sikk la ci tàppi, te sikk yooyu mooy yàq jëf. Yàlla Yàlla musal ci loolu.